Naa ñu ngi sakkuwaat beneen jataay rek. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yi bu baax a baax ci teewlu gi nga xamante ni ñu ngi ko doon teewlu Sëñ Cheikhouna ci message yi nga xam ne doon na ko fi jàllale. Xam naa ci lu gaaw rek ñu jox sëñ Fallou Sarr mu andi ay disposition ci li nga xamante ni maanaam moom lañ doon thème bi. Bisimilah, kon sëñ Fallou, xam naa waxte xat na waaye nga indi ci rek li nga xam ni moo ci xaj. Baax na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew, di leen siyaar, di soof suñu nuyoo rek ci nuyoo sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi, di siyaar kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ñëpp, dale ko ci sëñ Fallou ak sëñ Sidi ba ci sëriñ Habibou Jatara ak Baye Cheikh Ndaw ak sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne moo doon def waxtaan wu am solo wi. Di jaajëfal bu baax sëriñ Cheikh Diouf ak sëñ Alassane mi nga xam ne moo yor programme bi. Di sant Yàlla subhanahu wa taala ci kaddu yu am solo yi nga xam ne dégg nañ ko fi, ndax bi ñu gisee programme bi, Yàlla dogal ñu boole ma ak moom, ma xool programme bi ca saase laa woo sëñ Saliou Dieng, ma ne ko ginnaaw Yàlla dogale man fi laa dëkk, te it gan itam boo ko amee bokk na ci teral ga nga koy teral moo di ne moom nga jox ko kàddu wala ganug waxkat da nga koy déglu. Boo amee ganug waxkat da nga koy déglu. Te nag wax dëgg wooxee boroom xam-xam ci barab mu ñëw, ñun ñaar ñëpp lañ naroon a waxtaane mu nekk 50 minutes, te sëñ bi wax na moom 50 minutes, te xam naa ne daa am lu muy bàyyi xel, waaye ko noonu mën naa dem ba ca kanam, ndax li mu doon wax lu am solo la. Te it bu fekkonte ne bii xëy na taxañ taxañee na ko, mën naa am ni mu leere nii, mën naa am du leere noonu. Kon loolu itam lu am solo la. Ñu ne woon nañ ko bàyyi mu waxtaan moom, bu ko defee bu ñu paree ñun luñ ciy commentaire rek, xam naa du yàgg ñu commentaire ko ci. Mu indi fi ay kàddu yu am solo, dale ko ci taarixu yaatal wooteb lislaam, dale ko ci maam Adama ba agsi ci histoire Makka, Kaaba gi, ba agsi ci Cheikhul Khadim, ba agsi ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, muy ki nga xam ne dafa bokkoon ci mission muy yaatal. Laka mata bi shukrin wa rida yaa waasian wasaatali bil murtada. Kon day mel ni yaatal googu sunu borom defal na ko ci tawfiq mu yaatal lislaam lu baree baree bare. Waxtaan wi itam daanaka bi sëriñ bi tuddee problème yi nga xam ne jàpp na ne mooy yi am rek, ci la tuddaale solution yi. Ndax mbir mu nekk buñ la waxee jafe-jafe ba, da ngay xam ne contraire ba mooy solution ba. Kon loolu moom itam bokk na ci li ñu dimbale ba xëy na kàddu yi mën naa bañ a gudd. Tudd na fi ay problème yu bari, ndax liggéey bi itam lii cosaan li wax na ko mooy diine, mooy diine. Te boo gisee sëñ Mourtada ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, boo xoolee seeni barabi jànguwaay, am na ay daayira yoo xam ne ñoo ko accompagner. Daayira yooyu itam lam ci jublu woon bokk na ci, wala la cëpp solo moo di ne kat daayira yooyu di jàppale barabi jànguwaay yooyee. Kon day mel ni solution bi ci njëkk mooy diine ji nga xam ne sëriñ bi digle woon na ko, ñu jëm cee taxaw bu baax, dale ko ci former ndaw ñi ci njàngum diine, moo ci jiitu, former leen. Ndax nit it mënoo koo defar te yaroo ko, jàngaloo ko. Waaye nag di sant Yàlla, di jaajëfal mag ñi nga xam ne liggéey bi ci ba ko sëñ bi di indi ci ñoom la jaare. Pastef boobu nga xam ne moom lañ ci àndaloon ak takku taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci, ñooña war nañ leen a delloo njukkal, di leen ñaanal fu ñu toll, ndax ñoom la doonoon seen mission day mel ni def nañ ko ba mu mat sëkk. Ndax li ñuy wax naan bala nga ne naam ne fa, tey li wax ji bari bari, buñ fi fekkutoon kër Sëñ Tuubaa goo xamante ne mën nañ fay daje di fa dundal sunu diine, di fa waxtaane sunu taalibe, Di fa waxtaane lépp loo xam ne soxla nañu ko, te fe amuñu barab buñ ko defee, yaakaar naa du sotti. Kon ñoom seen taxawaay, macha Allah, rafet na, mooy fexe nañ ba taxawal ñu barab, taxawal ñu ko rek ci jamono joo xam ne ju jafe la. Kon nag ñun li nga xam ne moom lañ war mooy nag ñu gën cee dox ay jéego. Te it mbirit jàpp naa ne li koy doxal mooy bu ñuy ñëwee ba taxawal lii ba mu àgg, ñeneen ñay ñëw ñu seet leneen ñu taxawal ko. Bu ñu ko defee rek léegi tey pàcc yépp daal di jag. Waaye bu fekkee dañoo topp benn benn jéego rek, bureau bu ñëw loolu rek lay lijjanti, moom lay wax, moom lay nàngam, loola day mel ni kon du ñu avancé ci dara. Bu ñu fexee ba kat ñii ñëw nañu def lii mu doon lu jag lu rafet, ñu continuer, bu ñeen ñëwee itam ne comme ñii ko defoon nañ ci pàcc bi, nañ def ci beneen pàcc. Ci misaal, bu ñu commencé woon ne kat wàllu xam-xam bi, wàllu diine ji, Yàlla dogal na am nañu juma, am nañu fi itam imaam, waaye itam loolu ñu fexe ba mu ànd ak daara joo xam ne ci la ndaw ñi di jàngale, ci lañ leen di jàngale, di leen fa yar, di leen fa tarbiya. Daara jooju ña cay génnee ñooy continuer waat liggéey bi ci yeneen i pàcc. Tey li sëriñ bi doon wax léegi ci formation bi ñu war a former ndaw ñi, bu fekkonte ne bii am nañu daara joo xam ne nañ ko war a taxawoo, ña ngi koy taxawoo noona, ña cay génnee mën nañoo ñëw fii di xutba ci làkku réew mi, mën nañoo toog fii di wax ak nit ñi ci làkku réew mi, te lépp dañ koy teg ci diine. Kon loolu lu am solo la. Ba tey ki nga xam ne mooy imaam bi itam am ay naib, am ay naib yoo xam ne ñoo koy wuutu, ndax nit itam mënul chaque jour ngay fekke. Te it nag barab itam lépp luy tax mu continuer, lépp luy tax liggéey ba di gën a dox, dañ cee war a taxaw. Jafe-jafe boobu itam moom la barab yi lislaam yi wala kër Sëñ Tuubaa yi am ci wàllu jàngalekat. Néewaayu jàngalekat yi bokk na ci jafe-jafe bi nga xamante ne moom mooy jur yu bare bari ci wàllu njàng, ndax ginnaaw barab ba nga xamante ne moom fa la ñuy jàngalee, jàngalekat ba bu génnee amul kenn ku ko fa wuutu, loolu jafe-jafe la. Te daara itam mënul tëj di xaar, ndax tey waa kay sëñ bi yokk nañ leen te gars yi duñ ko mosal. Bu ko defee barab yooyu, bu fekkente ne bi daara ji commencé nañoo jàng, mu commencé di dox, ñu dem ba ci yàgg jàngalekat ba ne ci yeneen i yitte mbaa mu am yeneen i soxla, bu amul kenn koo xamante ne mooy àggale liggéey boobee, jafe-jafe lay am. Bañ koy tëj ba amaat beneen jàngalekat, bu jàngalekat ba ñëwaatee day commencé waat à zéro. Kon loolu itam jafe-jafe la. Bu ko defee itam, ni ko sëriñ bi waxee léegi, ñu ci bare bari seen jafe-jafe mooy dañuy jàng samedi ak dimanche. Donte tax léegi moom wax dëgg am na ci ay barab yoo xam ne dañuy jàng ci semaine bi yëpp. Ñu mel ni daara yi nga xamante ne fa la ñuy yëngu, dañuy jàngale altine ba àjjuma. Loolu ni ñu koy defee moo di ne ndaw ñi bu ñu wàccee école jubal ci daara ja, bu ñu jàngee ba 7 heures ñu wàcc dem ñibbi. Noonu lañ koy defee. Bu ko defee da nga xaw a gën a mën a am temps, ndax samedi ak dimanche rek boo ko dee jàng, tey bu ñu amee benn semaine boo xam ne tëbal nañ ko rek, njàng ma day sore. Bu ko defee itam ndaw ñi itam ñu gën leen a tàggat. Bu ko defee ku ci nekk itam ci pàccu liggéey bi nga jàpp ne yow yaa koy doxal. Loolu mooy bennoo gi, ndax sëriñ bi bi muy tur bi nga xam ne moom la joxoon liggéey bi muy jametu taawuni ala taatillahi wa rasulihi, dimbalante da cee feeñ, waaye itam jàppalante mooy doon benn, mooy ku ci nekk jàpp ne kat li tax liggéey bi di dox ceew lay jóge. Boo foo jàpp nga jàpp ne yow rek yaa ko mën a doxal, waaye itam nga jàpp ne loola mooy sa pàcc ci liggéey bi, kee jàpp fële, kële jàpp fële. Wante bu fekkente ne bii léeg-léeg dama koy faral di wax, ndaw ñi nga xam ne ñoo war a jël relève bi jàppale ñu ci liggéey bi, taxaw fii di waxtaan, moom bokk na ci liy njëkk a rak, maanaam liy njëkk a xam ne moom du ñu am ku ñu ci wutu. Ndax man de ba ma fi ñëwee ba léegi kanam yi ma fi gis ñuy taxaw di wax rek ñoom laa gis ñuy wax, amul soppeeku. Pourtant waañ wi de chaque jour Day fees dell. Am na ci gone yoo xam ne dañoo jàng ba mokkal alxuraan, waaye bu ñu ñëwee dañuy préférer dem ca waaj wa, ndax xëy na foofu lañ gën a gisee seen bopp xëy na. Waaye nag war nañoo fexe itam ba li nga xam ne mooy tax liggéey bi jóg, muy diine ji, ñu valoriser ko, fexe ba jox ko àqam, jox ko gëddam, ba gone itam sawar cee taxaw di jàpp ci liggéey bi. Bu ko defee itam, sëriñ bi wax na ko, mooy am kilifteef. Yoonu murit ku ko xam, xam na ne dox ci ndigal. Sëriñ bi sax dafa wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Lépp lu ñuy def nañ ci am ndigal, am ci ndigal, nangu kilifteef googu, ñu nangu cee dox. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne dana tax liggéey bi dox. Ndax bu fekkee ku ci nekk da ngaa jaar sa yoonu bopp, ku ci nekk lu la neex ngay def, lu la neexul nga bàyyi, bu boobaa liggéey bi du aw yoon. Ab liggéey day nosu, am kilifa goo xam ne mooy jiite, ñu déggal ko, muy joxe ndigal, ñuy jëfe ndigal yooyu. Te it ku ci nekk wax na ko, ñu jox ko la nga xam ne mooy moom la yellool, moom la man. Ku ci nekk ñu jox ko la nga xam ne moom la man. Ndax ñun ñëpp xamante nañu, wala boog ñu dëkk ci gox bi fi mu toll nii tey Brescia, xamante nañu, ku ci nekk xam na lu sa morom man. Ñu fexe ba ku ci nekk la nga man, ñu la cay jàppale, nga koy doxal. Yow mañ ko joxit nga cay góorgóorlu nag di doxal ko ca anam ga nga xam ne moo gën a rafet, te bañ cee xool dara. Ndax dafa bokk ci pexey seytaane mooy di yokkatloo nit ñi. Waaw, mooy di yokkatloo nit ñi. Gaa ñi dañoo mel nangam, wala gaa ñi dañ lay exploité, wala gaa ñi dañuy nangam, wala gaa yi dañoo bëgg lu yomb, wala gaa yooyu dalay yokkatloo. Yow mi liggéeyal ngir jëmmi Yàlla ak sëñ Touba, doo ci xool, waroo cee xool kenn. La ngay xool rek mooy sëñ Touba laay liggéeyal. Tey su ma ñëwoon ñu ne ma kat taxawal fee ca buntu toilette yi di fomp ndox mi, man na ma jàpp ne loola tey mooy sama mission, loolu laa war a liggéeyal sëñ Touba ci fànn googu. Ki nga xam ne dañ ko ne kat demal ca waañ wa noonu, ka toog ca kuréel ga di jàng xasida, moom it mu jàpp ne loolu mooy pàccam ci liggéey sëñ Tuubaa. Bu ko defee, bu ñu ko defee noonu rek, Yàlla mën nañoo defal tawfiq. Kon bennoo gi, àndandoo, jàppante te yéenante jàmm, mooy di ne li yoon taasam waxoon ne kenn ci yéen ak gëm yàllam du mat lu dul ne li nga bëggal sa bopp da nga koo bëggal sa mbokkum jullit. Moo di ne tey kat kii kat moom mooy doxal, ñun ñëpp nañu fexe ñaan ci Yàlla jàppale ko moom moomee mu am ndam ca liggéey ba. Ndax bu amee ndam, ñun ñëpp ñoo am ndam. Wante jiitewu ma rek naay yàq, naay sànni xeer, wala sax naa maandu, bu ma yàqut naa toog fas samay loxo. Déedéet, yow da ngay jàpp ne toog googee nga toog mën naa am lu mu gàllankoor ci liggéey bi. Te ñun ñëpp yaakaar naa kenn ci ñun warta bàyyi, warta bañ, warta nangu liggéey Sëñ Tuubaa bi di tege ci yow. Kon nañuy jàppalante te jàpp ne kat liggéey bi ñun ñëpp lañ ko sant, ndax ndigalul nitu Yàlla ku ko jëfee ku ne xam nga ne la ca sunu borom digle, ndax Yàlla daf ñoo digal ñu topp Yàlla, topp yonente bi, waaye topp suñuy kilifa, rawatina nag kilifa gu mat kilifa gu mel ni Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne li mu doon sonn di ko daj di ko dox, yaakaar naa doonutoon da doon ñëw noonu rek. Boo gisee li mu taxawal itam, dafa wut ay jumtukaay yuy doxal loolu, ndax bi mu sancee jàngukaay yi, daa sos ay barabi liggéeyukaay yoo xam ne ñooy jàppale daara yooyu, muy ay kaar, di ay barab yoo xam ne fa la ñuy baye, barab yoo xam ne fa la ñuy defare ay téere ak yu mel noonu. Kon loolu dafa bokk ci yi nga xamante ne day dimbale liggéey bi. Kon fii itam noonu lañ ci war a def. Jàpp naa ne waroon nañoo fexe ba ñu coopérative bi nga xam ne bu dee Kër Sëñ Tuubaa gi Yàlla dogal na amoon na fi, ñu fexe ba lay warteefam dëgg-dëgg mu ko def ko. Mën naa jëriñ kër gi, mën naa jëriñ taalibe yi nga xam ne ñooy liggéey ci barab boobu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ci wàllu xëccoo gi itam wax na ko, junj na ko, muy jafe-jafe. Xëccoo googu nag lu mat a moytu la, ndax sunu borom danañu bu ngeen di xëccoo rek da ngeen di échec, te bu ngeen échecgee la ngeen defoon yëpp day daal di yàqu. Kon xëccoo baaxut.
Rawatina lu jëm ci wàllu diine. Ku ci nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na kenn ci saxaaba yi ku ñëwoon doon ko laaj ak pal pour mu fal ko dara ci yim yi nga xam ne dañ ko daan fal nit ñi ci ay gox ñuy dem. Waaye da ko ne fii day kenn du fi fal nit lu muy laaj. Kon ak pal du lu ñuy laaj. Waaw, dañuy xam ne yelloo nga ko, man nga ko, ñu jox la ko, waaye doonu lu ñuy laaj. Ndax bu ñu demee ba di ko laaj rek, am na sëriñ bu ma wax léegi bu yàgg léegi nii rek lu xoromu, mu nee na ndaw de bu ñëwee di soññee na yónni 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 leen ma, yónni leen ma, yónneen ba am na lum ca bàyyi yónni ma, yónnee ba am na lum ca nar leneen lu dul ak jubal. Kon ak palitam xëy na di nga am xeer ci liggéey, waaye da ngay jàpp ne kat mën ngaa liggéey te doo falu dara. Bu ku nekk amee xalaat boobu, yaakaar naa ne liggéey bi mën naa tege ci aw yoon. Bu ko defee itam ñu fexe ba intégré ndaw ñi ci liggéey bi bu baax. Du doon nag ay waxi kese, day doon ay liggéey, liggéey lay doon. Ndax bu ñu nee ndaw ñi nañ leen indi rek, ndaw li ñëw joxoo ko dara, tegoo ko ci wenn yoon, bu yàggee day demaat, day am lu ko téye. Nga tegal ko programme bu dëgër boo xamante ne ca lay dox di ca aw. Loolu bokk na ci liy dimbale ñi nga xam ne moom mooy liggéey bi. Bu ko defee kon xam naa liñ ci bëggoon wax bari na, ndax bi nga xam ne sëriñ bi sos na barab bii, wala boog kuréel yi nga xam ne mooy daayira yi, bu dee ci wàllu fii da cee tegoon programme boo xamante ne programme mu diine la. Ñu wax ne bëccëgu gaaw bu jot ci bëccëg dañ fiy jàng alxuraan ngir ñaanal ko ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, ak it di fi daje ay dajey diine. Waaye itam guddi gaaw ci guddi ñu fay daje jàng alxuraan, tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, jàng xasida. Loolu itam jàpp naa ne bokk na ci programme bi nga xam ne sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tëraloon nañ ko, mu bokk ci programme liggéey bi. Noonu la ñuy def ba fajar ñu door a dem dallu ji. Weeru koor wu jot ñu di fi jàngal Quran, di fi tudd Yàlla, di fi def fulku ak yu ñu mel. Dibéer ju nekk di dimanche ju nekk ñu fi di fi jàngalante diine ci sunu biir, muy am ay laaj ak i tontu. Koo xamante ne umpale nga dara ci sa diine nga laaj ko. Loolu tam jàpp naa ne bokkoon na ci programme bi. Dimanche ju jot ci weer wu nekk wa ca njëkk ñu taxawal fi benn waxtaanu diine, jàngat yi nga xam ne mooy moom la ñu soxlaal, moom moo aju ci sunu mbiri diine, li nga xam ne ab julit mënu koo ñàkk. Bu ko defee ñu formé daara joo xam ne day am fa ñuy tàmbalee digg doomu ba ña nga xam ne ñoo gën a kawe. Yooyu yëpp dafa bokk ci programme yi nga xam ne dafa war a am ci liggéeyu barabi lislaam yi nga xam ne mooy moom la ñuy tuddee ay kër Sëñ Tuubaa. Kon loolu mënul ñàkk. Te it buñ bëggee liggéey bi doxit, il faut ñu taxaw ci, te taxaw ci bu baax a baax a baax, te fexe ba nos ko, te fexe ba itam ndigal loolu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi joxoon mu dox te jaare ci sunuy loxo. Buñ ko jàppee noonu rek, Yàlla mën na cee def tawfiq. Xam naa ñi ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, di jéggalu kilifa yi ak kàddu yi lu ci jub rek ci borom bi la, waaye lu ci dëng ñu jéggal ñu ko, te xam ne ñàkk xam-xam ak dañ doon wax rek ngir jàngat yi point yu am solo yi nga xam ne sëriñ Cheikhouna indi na ko. Di jéggalu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi, sëñ Fallou, ci jàngat bu am solo bi nga xamante ni def nga ko ci li sëñ Cheikhouna tënkoon. Loolu yëpp dafay tënku rek ci mooy aaya bi sëriñ Mourtala di faral di wax toujours. Waaw, mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ak wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Sëñ Cheikhouna li mu doon wax ci soññee ndaw ji tamit, sëñ bi bi muy wax ci tasawudu subaan, yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala al amal. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo jara sonne ne yéen waxambaane, su ngeen fekkente ne bëggu leen na am gàcce ëllëg, na ngeen fexe ba jiitu ci xam ci bala ngeen di jëf. Kenn ku ne lu mu xamul léegi, maanaam mu fexe ba xam ko, ndax tey jii Képp koo xam ne bëgg ngaa xam sa diine, wax dëgg Yàlla, boo sonnee war nga ko mën a xam, ndax jàngalekat yaa ngi fi, ñuy jàngale ci internet baa ngi fi, traduire liñ traduire bari na. Kon jàngat bi sëñ Cheikhouna def ak lim ñu indil lu am solo la. Sëñ Fallou Sarr moom itam jàngataat ko yooyu, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci kontaan. Xanaa di sàkku rek sëñ Cheikhouna yii muy gën di am solo lool, di gën a bari. Ñoo ngi jaajëfal bu baax jameetu Cheikhul Khadim bi nga xamante ni ñoo taxawal lii, jaaree ko ci commission culturelle, Serigne Saliou Dieng nekk ca bopp ba. Ñu àndoon ko tey ji ci kër sëñ Touba gi, doon def ab jàngat ci mbirum wattaayu 8 juin. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp daal, di am mbégte bu baax a baax ci li nga xamante ne nii taatan nañ ko fi. Yàlla na Yàlla def ñi nga xamante ne nii yastami'una al xawla wa yattabi'una ahsanahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon sëñ Alsaan, ñu delloo la kàddu gi.